Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bismillahi rahmani rahim.
Yàlla def ñu di jaamam yam tànn. Jaamam yam gërëm.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jaam yam toppul dara. Jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom.
Alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam. Alhamdulillahi alladi xalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada. Hamda abdin muqirrin bil ajzi wa du'fi wal iftiqaari inda rabbil izzati wal jabarut. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidil wujudi wa alami shuhud, mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi tayyibin attahirin wa sahabatihi al-ghurri al-muhajjalin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci beneen yoon, di leen wax salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye di ndokkeel ñëpp gannaaw bu ñu jugee ci feet gu mag goo xam ne mooy ñaareel ci feeti diine islam, ndax njël benn ci feetuk diine islam mooy yowmul jumaa bii ñu ne, nga xam ne waxtu wu ne daanaa wax ne bu hegsee kenn ku nekk di war na di ndokkeel moromam. Gannaaw gi jaamu Yàlla gi ñu Yàlla sant muy Ramadan, weeru koor, buñ ko defee ba noppi, dégg nga, borom bi subhanahu wa taala ne nañ dajaloo ci benn barab, mu won ñu ne ca dajaloo googa, mu won ñu ne moom rek mooy kenn, ndax lu mbooloo mi di bari bari kenn rek la ñuy déglu. Loola mbóot la, secret la ci borom bi subhanahu wa taala, bëgg gum bëgg ñu booloo nekk benn. Kon alhamdulillahi, def nañ ko, ñoo ngi ndokkeel mboolem kuy jullit ci àdduna bi ci loolu. Di ñaan Yàlla, yal nañ ko fekkee at yu baree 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 bari, waaye moo ànd ak wér ak xaajo yu faju. Waaye mbokk yi, loolu ñëwoon muy weeru koor, nga xam ne ñun mën nañ ko ooxee gan, ndax daf ñuy ñëwal léegoo léeg mu dem toog jamono dikkaat. Gan buy dem ca ñami gane ji, daf leen di yóbbal, daf leen di yóbbul sëri ca. Mbokki jullit yi déglu ci àddina bi, maa ngi leen di laaj weeru koor lu mu ñu indiloon, nuñ def ak moom. Li mu indee bari. Weeru koor lu mu ñu indil ak a bari, mënuñ def ak moom. Ndax dañ ko delloo ba muy dem mu yóbbuwaale ko, wala ndax dañ ko fee ba te duñ ko jëriñoo, wala ndax dañoo yëgut ne Yàlla xéewal nañu xéewal gu tol ni weeru koor ak lim ñu indiwaaleel, wala te Yàlla day bu la wërsëgalee te yëgoo ne wërsëgal na la, dégg nga, loolu mooy kufru niami, mooy weddi xéewal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee kon weeru koor woowu daanaa wax ma ne bu jublu see, li gën a doy waar da nga ko gis ci dëkk bi. Am na sax ñu ma gis xale yi ñi ñuy ooyee xale, ndax caaxaankat boo gis rek xale la, ak nu mu nekk nekk mag xale la. Samedi ja sa mujj ñu naan xawma las pot lañ koy wax xawma. Kenn ku nekk faxi defi loo xam ne yaakaar nga ne warut ci biir weeru koor, te lu warut ci biir weeru koor rek warut ci biti koor. Ndax bu fekkee ne Yàlla daf ne la na nga oor, te koor mooy jàpp sa làmmiñ wi bul ci wax mukk lu la óorut, sa bët bi bul ci xool mukk loo xam ne daganut la pour nga xool ko, sa tànk yi bu ci dox mukk dem foo xam ne waroo faa dem, sa loxo yi bu ci jàpp mukk loo xam ne waroo cee jàpp demeet. Kon loolu xam nga ne yow nim la waree ci biir weeru koor, dëgg-dëgg noonu la la waree ci biti weeru koor. Mbokk yi, su fekkee ne nag danga koo nekkoon di def ci biir weeru koor, weeru koor wi dem, dégg nga, nga jàpp ne loola dafa jeex, yow yaay ki nga xam ne xamoo li la weeru koor indil, dégg nga ko nan la toll. Ndax Seydina Anas, saxaaba bi yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallama, wax nañ ne ñëwal na Seydina Osman benn bés. Osman ne ko, xoolal Anas ni mu màggee ci saxaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Osman ne ko, dama gis ci sa ñaari bët yi njaaloo.
Si sa ñaari bët yi laa gis njaaloo. Mu ne ko: Ousmane, noo ko gisee? Mu ne ko: Yow yaa ma ko gën a xam, yow mi ko def. Anas ne: Ndekete damaa romb benn jigéen bu ma wër ta xool, sama benn bët bi dal ci kawam, ma xool ko. Loolu moo waral Seydina Ousmane, dégg nga ko, gis loolu nga xam ne gis na ko ci ki nga xam ne mooy Anas, mi nga xam ne ku ko xam xam na ne ci mbëri diine islam yi dëgg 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 la bokk. Mbokk yi, weeru koor bu ñëwee, da nga gis ne bëccëg yi ñuy oor àndale ko tudd Yàlla, guddi yi ñu di ko laa naafila ànd ak tudd Yàlla, lam ñuy jural buñ ci saxoon ca biti weeru koor ga it dafay gën a baax. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ne, dégg nga ko, lu duhut tudd Yàlla rek noppi moo ko gën. Lu duhut tudd Yàlla, dégg nga day, noppi moom mooy li ko gën. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga, wax na bis ne: laa tuksiru lkalaama bi gayri zikrillah. Mbokk yi, maa ngi leen di digal bu leen bëril wax mukk ci lu duhut tudd Yàlla. Kanaa xamoo ne digal sa mbokk lu baax sax ci tudd Yàlla la bokk? Kanaa xamoo ne jël sa sarax joxe ko sax ci tudd Yàlla la bokk? Kanaa xamoo ne wax li nga xam bu jeexee nga noppi ci tudd Yàlla la bokk? Kanaa xamoo ne wax lu sa yoon nekk baax li sa yoon nekkut ci tudd Yàlla la bokk? Kanaa xamoo ne wax li lay jëriñ ba li la du jëriñ si tudd Yàlla la bokk? Kon yonentu sallallahu alayhi wa sallama mu ne: fa inna kasrata alkalaami min gayri zikrillahi qaswatan fi lqalbi. Mu ne ndax bëril wax joo xam ne du tudd Yàlla, loolu dafay wowal xol, te waa ju nekk war naa, dégg nga ko, moytu xolam bi di wow. Mu teg ci ne: wa anna abada annaasi min Allahi alqalbul qaasi, parce que ki gën a sori nit ñi Yàlla mooy ki nga xam ne xolam bi dafa wow, ndax amut ndoxam tudd Yàlla moo xam ne dëgg-dëgg, dégg nga ko, moo koy roose. Ñu ne Sidna Daawuda alayhi salaam dafa masa laaj boromam subhanahu wa taala ne ko: ñan ñooy sa mbooloo, alladina hum xawla arshik, ñan ñooy sa mbooloo yi nga xam ne yaa leen teralee ñu wër sa arash gi, yow borom bi subhanahu wa taala? Mu ne ko: yaa Daawud, alxaadatu absaarahum. Dégg nga, mooy ñi nga xam ne seen gët yi dañ koy mën a gëmmu ci lu ñu wër ta xool bañ foog ne seen bët yi amul ndox sax. Mooy ñi nga xam ne annaqiyatu qulubuhum, seeni xol dafa set wicc. Mbokk yi, maa ngi leen di wax ne bokk na ci li ñuy weeru koor indil mooy fexe yow ba sa xol bi set wecc wecc. Dégg nga, macha Allah, looloo tax imaam yi waxtu wu ne ñuy taxaw ci lu mel noonu pour nit ñi am loolu. Ñu ne ko beneen bi lan la? Mu ne ak koo xam ne ay ténqam dafa mucc ci jàpp loo xamante ne nii warul koo jàpp. Mu ne borom bi ne ko: ulaika xizbi wa xawla arshi, ñii ñooy sama mbooloo mi te ñooy ñi wër sama arshi. Imaamu Shafii dafa mas a wax bés mu ne: man araada an yunawwara Allahu qalbahu falyatruk alkalaama fi ma la yaani. Képp koo xam ne dafa bëgg xolam bi di am leer, te gis nga xol bu am leer, soo bëggee xam ban xol la rek, dégg nga, xoolal ci jëfi waa ji. Ndax waa ji bu fekkee ne xolam bi leerut, cër yi mënta def lu leer mukk. Bu fekkee ne xolam bi leerut, làmmiñ wi du mën a wax lu leer. Bu fekkee ne xolam bi leerut, kum jëflante nga xam naqar, kum jolante joxanteeg dig promise dana fausseté. Yooyu yëpp ci xol bu leerut moom moo koy waral, te baril na lu koy waral kii lu mel ni weeru koor dikkal ko te xamut lu ko weeru koor indil. Dégg nga ko, yal nañu ci Yàlla musal. Dégg nga, kon nag lii nga xam ne mooy wax loo xam ne dara óorut la ci, parce que wax na ba tey moom Shafii mu ne ñett a ngi nii yoo xam ne dafay yokk xel, maanaam dafay renforcer xelam waa ji pour mu gën a am xel moo xam ne dafa mucc ci lu bon, xel mu mucc ci ak nafiqiya, xel mu mucc ci jaxase, xel mu mucc ci demeet. Ñu ne ko yooyu yan la? Mu ne mujalasatu ulama wa mujalasatu salihin wa tarkul kalaami fi ma la yaani. Bi ci njëkk mooy toog ak borom xam-xam yi. Waa ji bu fekkee ne dafa nekk di toog ak borom xam-xam waxtu wu ne, dégg nga, Yàlla mën na di renforcer li nga xam ne moom mooy xelam ni. Te ñi faral di toog ak borom xam-xam ne ay ñi nga xam ne dem toogi ca pinc ma di wax ci luy seen yoon nekkul. Man de gis naa ci TikTok bi nangam, nee nañ nangam ak nangam nangam joosal jooje ñu ca waxee yow lan fan la la faree.
Est-ce que loolu dem toogoon ak benn borom xam-xam mu lay wax lu lay jëriñ, dégg nga ko, ëpputoon solo? Waaye dégg naa diw nangam de, dégg ngeen ko, diw de nangam ak nangam ak nangam, dégg ngeen diw ba muy dem nangam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp, dégg nga, dafay wàññi xelam, waaye te waa ji yëgut ko. Te moom mi ngi yaakaar ne branché na, mi ngi branché ci information yi, ñu ngi koy dikkal. Waaye ndax yow information bu la dikkal rek, dégg nga ko, war nga koo dikkal wala déedéet? Da ngaa war a xool yi nga xam ne ñoom ñoo la arrangé, ñoom ñoo lay yokk, yi nga xam ne nekkul ci yow dara nga ba ko fa nga xam ne, dégg nga ko, foofu nga ko jëlee. Maaruful Karxi, sufiyanke bu mag la, sufiyanke yi xam nañ ko. Dégg nga, daana wax mu ne: alkalaamu fi ma la yaani xazlaani min annaar, min Allah. Nit kuy wax loo xam ne uuru ko, wala muy wax loo xam ne dara nekkul ko ci, mu ne loolu gàcce la fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga, Malik bun Dinar dafa daan wax mu ne: ida raayta qaswatan fi qalbika wa xirmaanan fi rizqika faalam annaka qad takallamta fi ma la yaanika. Soo toogee rek nga yëg ne sa xol bi dafa wow. Waa ji nan lay yëgee ne xolam bi dafa wow? Mooy mu romb ñoom imam Gay wala ñoom Oustaz Alhaaj Thiam, dégg nga ko, wala mag ñu baax yi, ñoom Baye Ibrahima, dégg nga ko, Thiamin, ñu ngi toog di tudd Yàlla. Mu ne ñii dañoo ñàkk fayda wala dañoo am jot, ñii dañoo am jot. Maanaam yow yëgatuloo sa bopp ci ñoo xam ne dañuy toog di tudd borom bi subhanahu wa taala, wala ñoo xam ne dañuy wax lu baax, wala tey sax bëril na koo xam ne mi ngi def lu du noonu, boo ko bëggee wax li Yàlla wax wala li yonentu wax, nga dégg mu ne la mi ngi may waar, mi ngi may waar. Koo dégg muy wax loolu rek, xamal ne xolam bi moo nekk di wow. Yàlla ñu Yàlla musal, dégg nga ko, ci xol bu wow, ndax xol bu wow dafay mën a yóbbu nag waa ji, dégg nga ko, fu nekk. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra nettali na ne moom moo wax mu ne: aktharu nnaasi zunuban aktharuhum kalaaman fi ma la yaanihim. Ñi gën a bëri ci nit ñi ay bàkkaar mooy ñi nga xam ne foo leen fekk lu seen yoon nekku rek la ñuy wax, lu leen wóorul. Xam nga, dafa am benn xikaaya boo xam ne te bëril na waajoo xam ne wax na moom làmmañam bi. Sidna Omar mas na koo def bés, téye làmmañ wi di ko dóor. Mbokki sahaaba mi fekk ko fa, ne ko: yaa Aba Quxaafata, yow doomi Abi Quxaafata ji, yow luy sa mbir? Sa daa làmmañ wi nga jàpp di dóor, lu ko waral? Mu ne leen: lépp lu ma dugal moo ma ci dugal, lépp lu ma dugg moom moo ma ci dugal, lépp lu ma dugg rek, dégg nga ko, moom moo ma ci dugal. Kon làmmañ lu mu dugg rek, dégg nga, lu boromam dugg rek moom moo ko ci dugal. Dafa am benn waay boo xam ne dañ ko naan anzun walaw taara. Arab yi dañ koy misaalee lépp, mooy koo xam ne werante jaral na ko mu ne lii la, bu demee ba xam ne lam ne loola la du loola sax, daf ciy téye ne lii la. Waa ji ñu koy ooyee anzun wa in taara. Lu tax loolu mooy dafa ànd ak benn waayam, ñu dem ci gajj bi ci àll bi nii, ñu seen benn affaire, mu ne bëy la. Mu ne ki mu àndal ne ko du bëy de, tan la. Mu ne ko bañ egg, ñu dem ba jege ko, xaritam bi ne ko tan la, mu ne ko ma ne bëy la. Ñu dem ba jege ko, gën koo jege, mu yëngatu, xaritam bi ne ko tan la, mu ne ko ma ne bëy la. Ñu laal gajj gi, tan mi naaw. Mu ne ko wax naa la tan la, nga ne bëy la. Mu ne ko anzun wa in taara, bëy la même bu dee dafa naaw. Xam nga ne kooku mën naa werante de. Kon ki nga xam ne dafay wax a wax a wax ba wóor na ko ne ko lii muy xëccoo, dégg nga ko, dara lu koy jëriñ nekkul ci, dëgg-dëgg kooku mooy ki nga xam ne moom mën naa indil boppam waxtu wu nekk xol bu wow, ni dof bi defoon. Xam nga, wax loo xam ne du la jëriñ, te lu la du jëriñ rek mën na laa lor, lu la du jëriñ rek mën na laa lor. Dégg nga, mu ne seen waa kër dañoo am tudd ngénte, mu daal di waaj ne dafay dem. Ñu wax a wax, mu ne damay dem. Waaw, ñu ne kon baax na, waajal ñu dem. Dégg nga, dañ koo aaye sax, insister aaye ko, ne ko doo dem. Mu ne waa baax na, dem leen, baleen ma fi, bala ngeen a ñëw rek ma taal kër gi. Ñu ne hee, kon demal waaj, demal, demal. Mu dem sol yére, ñëw ba ci biir nit ñi, mu kontaan. Ñu ne ko da ngay dem? Mu ne waaw, damay dem kay, moom kay bu ñuy xegg rek ma rey liir ba. Ñu ne rey liir ba, yow kay kon demoo. Mu ne bu ngeen ma fi bàyyee naa taal kër gi, te bu ngeen ma yóbboo ma rey liir ba. Waa naka ci pexe? Borom kër gi ne kon nañ toog ut pexe. Kenn ku nekk toog, ñu ne dañuy ut pexe, dañuy ut pexe.
Kenn gisut pexe, mu ne gisu leen lu ngeen def. Gaa yi ne déedéet. Xamu leen lu ngeen war a def? Mu ne déedéet. Mu ne yéen a dof. Ay garab gi ci buntu kër gi lu may jëriñ? Du ngeen jël buum gi ngeen xeew ma ci buntu kër gi. Dégg nga ko, dem doxi seen soxla yi ba ngeen ñëw. Mu ne gaa ñi jàpp ko ne ko yow wax nga wax ji, jàpp ko eew ko ci garab gi ba mu dëgër. Biñ ko eewee ci garab gi ba mu dëgër, ndeysaan bi gaa yi di wéy rek mu ne hee, wax naa lu ëpp de. Xam na ne wax na lu ëpp léegi. Kon wax loo xam ne dara nekkalut la ci, daf lay du la jëriñ. Dëgg-dëgg loolu mooy li nga xam ne, dégg nga, dafay yàqal nit te dafay yóbbul nit foo xam ne warul ko yóbbu. Mbokk yi, yonentu sallallahu alayhi wa sallama daana digle ne noppi lu bari moo gën ci ab jullit. Noppi lu bari moo gën ci ab jullit. Lu dul dëgg joo xam ne gis nga ko war koo wax. Tey nag tollu nañ ci jamono joo xam ne da nga gis koo xam ne dafay bëgg a wax dëgg sax, ñu yaakaar ne dëgg ji intérêt ma ko ci nekkal. Wala koo xam ne gis na dëgg jum war a wax, intérêt bu muy xool tax muy xoy dëgg jooju noonu. Te yonentu nee na assaakitu anil xaqi cheytaanun axras. Koo xam ne dafay noppi ci dëgg jum xam, kooku seytaane bu muuma la. Te loolu ñëpp war nañ koo moytu. Kon fi nga xamee ne fi la ñuy wàccee kàddu gi rek mooy julli. Weeru koor laa la wax. Te yonentu wax na la ne lépp loo gis rek am na azaka, wa zakatul jasadi as-sawm. Azakaay jëmm mooy koor. Ma dalee ci waxtaan wi ne ñun mbokki jullit ñi lan la ñu koor indil. Kon liñ la fi wax nii yëpp war nga cee ba xel ne koor day indil na ñu ne, xam nga oustaz, ñi ñu firil ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam liñ tuddee koor mooy al imsaaku, jàpp. Jàpp. Buñ ne jàpp nag waxuñ tiye dara nii, waxuñ dem jàppi ak ndox, waxuñ. Jàpp mooy lan? Ba li la warut nekk ci li la war. Loolu mooy jàpp. Ba li nga xam ne waru la nekk ci li nga xam ne moom mooy li la war. Yaa ngi dégg? Su boobaa lii ñu la wax yëpp ci bañ a wax lu sa yoon nekkut, ci bañ a dugg ci loo warta dugg, ci wax lu ëpp, bëri na koo fekk ci prison bi ñu tëj ko, làmmañ moo ko fa dugal. Benn muy làmmañam wala làmmañu keneen. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Su ko defee, xam naa ne fi ñuy mujjee ndax waxtu wi li ci des bëri tut, mooy julli nga xam ne mooy wéeruwaay bi gën a dëgër ci lislaam. Te weeru koor ci ponk yi la bokk moom. Ndax buñ ne jullit bi mooy kan? Mooy ki seede ne laa ilaha illallah anna Muhammad rasulullah wa iqaami salaa, dégg nga? Ñaareel bi mooy julli. Wa itaa zaka, joxe azaka, dégg nga? Wa itaa zaka ba pare wa sawmi ramadan. Léegi yow mii joxe azaka, sa jëmm ji am na azaka, te mooy sawmu bi ci topp, koor gi ci topp. Kon li leen jiitu ñoom ñëpp muy julli, gis nga juróom yooyu borom bi limal la, buñ la waxalee yëpp te leeralal la ko, da ngay xam ne du juróom, benn la. Ndax li la war ci bu nekk ca yooyo noona moo la war ca ba sa des. Li la benn, li la julli di aaye, moom la la koor di aaye, moom la la joxe azaka di aaye. Dégg nga? Wa tutahhiruhum la ñu Alquran wax. Dégg nga? Daf leen di laabal, wa tuzakkihim, daf leen di laabal. Azaka yi ngeen di génnee, moo xam azakaay jëmm ji la, moo xam azakaay alal ji la, daf lay laabal. Kon li lay laabal julli gi daf lay, olof moom dafa bañ ba ne jullit. Jullit mooy lan? Kuy julli. Kon ku julliwut bokkoo ak koo mën a doon. Boo julliwut rek doo julli. Yaa ngi dégg? Kon julli googu yonentu sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne nañuy moytu jullik naafiq. Ñu ne ko sang bi, lan mooy jullik naafiq? Mu ne mooy sëlmal rek jóg génn. Sëlmal rek jóg génn jumaa ji. Mu ne loolu mooy jullik naafiq. Ndax mboolem baqiyaatu saalihaat yoo gis ñi di ko def, yonentu moo ko tëral sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu nu mel? Mooy ngay liggéey ci place, ñu fay la 10,000, am beneen 20,000 pour yokkal la ko, nga def baax na, is ok, baax na. Te ki la koy yokkal moo ko moom, bu la ko joxut keneen mënut la koo jox, nga ne is ok, baax na. Yonentu ne loolu mooy jullit naafiq. Dégg nga? Beneen bi wax na ne nañuy moytu julli gu mel ni cobini ganaar, rukkoo ay ak sujjóot yeeg këfit këfit, pëpët pëpët, këfit këfit, mel ni ab gayeen wala ab faayaleen boo xam ne dafa nekk di julli timis te dogagut. Dégg nga, di yàkkamti ji ndogu la. Xam nga moom boobaa rukkoo ya dana gaaw lool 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 lool.
Dégg nga, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne nañ koy moytu, ndax am na ci diggante julli ay noppi yoo xam ne am na lu fa yonentu sallallahu alayhi, Abi Hurayra radiyallahu anhu dafa masa laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama gis boo ne allahu akbar, takbiratul ihram, da ngay noppi bala ngaa wax tàmbali jàng bismillahi rahmani rahim. Sa noppi gi lan la? Lan ngay noppi foofu? Lan lu tax nga defa noppi? Mu ne ko damay ñaan Yàlla, bala maa tàmbali li may jàng damay ñaan. Mu ne ko ñaan gi lan la? Mu ne ko dama naan allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna almashriqi walmaghribi, allahumma naqqini min alzunubi walxataaya kama yunaqqa althawba alabyadu min addanas, allahumma axsil xataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Mu ne ko lii laay wax, su ma ko waxee door di tàmbali jàng. Nga gis ne boo ne allahu akbar wax lii, am na distance buy nekk ci diggante bi nga door di jàng. Boo ne wala dallin, nit ñi naan amin, bul njëkkanteeg ñoom ci li stop. Foog nga ne tekk, moo xam yow kenn ay julli, moo xam yow mbooloo la, dégg nga, ne tekk ba yëf yi ne tekk, nga door di dal ci la nga ne. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne même saar wi nga xam ne yaa ngi koy jàng, bu demee bam jeex, fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba, ne tekk ba pare door di wax ne allahu akbar. Dégg nga, diggante yooyu bu fekkee ne da nga rukkoo, rukkoo gi am na lu la ci war, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, mu teey. Li gën a néew ci liñ ciy wax mooy ñetti yoon, te ñetti yoon soit bi soit déedéet, soit bi soit déedéet, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ba muy ñetti yoon, nga daal di siggi. Boo siggee taxaw ba ne jodd, dool di sujjóot. Boo sujjóotee subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi ba muy ñetti yoon moom tam, dégg nga, door di siggi toog ba xam ne toog nga. Waaye bu ci nekk rek, ku fekkee wut songoo ba du fekkee jël ba. Loolu moom la yonentu di soo sallallahu alayhi wa sallam jullit naafiq, ndax nekk na ci minbar bi di xutba, benn waaye egsi rek commencé këpp këlëj këpp këlëj. Yonentu ne ko ud fa salli fa innaka lam tusalli. Moom daf daan débat ci kaw minbar, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saxaaba yi dañ ko ñeme woon, dégg nga ko, ñemek wekk. Bu waxee dara loo xam ne am na kum óorut, dafay yëkkati baaraamam ne ko yaa rasulallah, li nga wax nangam ak nangam, mu tontu. Te loolu xadis yaa ngi ci fees dal. Dégg nga, yonentu arrêté xutbaam gi ne waa ji ut fa salli fa innaka lam tusalli, dellul nga julliwaat ndax yow julliwoo. Waa ji delluwaat julliwaat. Mu ne ko ut fa salli fa innaka lam tusalli, dellul nga julliwaat ba muy ñetti yoon. Waa ji ne ko man nag nii laa ko mënee. Sang bi bi mu paree la ko oo mu ñëw, mu ne ko kaay, defal nii, defal nii. Dégg nga ko, ni ñuy rukoo yi, ni ñuy sujootee, time bañ ci war a def lépp mu jàngal ko ko. Kon moom mooy jàngalekat bi nga xam ne, dégg nga de, moo gën a mag. Moo tax mu ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Loolu luñ ci war a déggee mooy or leen ni ngeen ma gisee may or, maandu leen ni ngeen ma gisee ma maandoo ko. Dégg nga, ñu ne dañoo toog rek, Sayyidatuna Aïcha mu ne mu gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba jaaw. Mu ne ko ara shayba asra ila rasika ya rasulallah, dama gis ne da nga gaaw ba jaaw, lu xew? Mu ne ko shayyabat nii huudun wa axawaatuha, suuratu Huud ak ay mbokkam. Ñu ne mbokkee Yàlla, ñu ne lu mel ni suuratu Qaaf. Dégg nga, ñoo ma bi jaawloo. Ñu ne ñu dem, ñu fekk Yàlla ma ngi ko naan fastaqim kama umirta, jubal comme ni ma la ko digalee. Xam nga loolu jaaxalut yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy jëmmi njub. Mu ne wa man taaba maaka ji moo ko jaaxal. Jubal, waaye ñi la toppi it nañ jub. Xoolal tey li xew ci àddina bi. Da ngay gis jullit bu taxaw, mbokk jullitam taxaw, mu ne allahu akbar, mbokk jullitam ne allahu akbar, mu dóor ko bomb. Jullit bu taxaw tuumaal mbokki jullitam te wóor na ko ne li muy wax dara du ci dëgg. Jullit bu nekk ci deri mbokki jullitam te li muy wax dara óorut ko ci. Jullit buy fexeel mbokki jullitam pour liggéey bi mu ne mu daanu. Jullit bu xam ne yëg na ne mbokki jullitam mi ngi dugal ay këyitam ci place sàngam, mu fexe ba buñ accepté loola. Lii ndax jàngale yonantu la sallallahu alayhi wa sallam. Kon maandu leen comme ni ngeen ma gisee may maandoo, jëflante leen ak seeni mbokk comme ni ngeen ma gisee Ma doon jëflante ak samay mbokk te yonentu ay mbokkam sallallahu alayhi wa sallam moo doon sahaaba yi, ndax Salman mas na ko ko wax ne ko ñun ñi ngi sant Yàlla bi nga xamee ne jëlut mbir yi teg ko ci loxol Muhammad Ibnu Abdullahi. Bàyyil sa xel, ndax Muhammad Ibnu Abdullahi ak Muhammadu Abdullahi bokkut. Muhammadu Abdullahi moom xayru mushabbahin bihi basharun man rama dalika safihi. Muhammad Ibnu Abdullahi Yàlla tegut mbir yi ci loxoom, moom la Yàlla waxoon ne ko innaka laa tahdi man ahbabta, ne ko la neex rek ngay jubal. Salman ne ko ñoom Abi Lahab, ñoom Abi Talib, ñoom bu Yàlla tegoon mbir yi ci sa loxo da nga leen ci sédd parce que say bàyyi lañ te da nga leen a bëgg. Waaye bi nga xamee ne Yàlla tegut mbir yi ci sa loxo, moo ko ameel boppam. Moo tax man Salman, xoolal fa ma jugee, xoolal Bilaal ak ñuulaayam bi, xoolal fa mu jugee, xoolal, xoolal, xoolal ñun jàmbur yi ñoo ci ëppale tey, ndax moom daana wax ne abi al islam la abali siwaaw. Kon mbokki jullit ñi, ñu baxaat xel gan ñii di ñu dikkal lu mel ni weeri koor ak seeni kem lim ñuy indil, nañ ko bëgg, nañ ko téye, nañ ko pratique, dégg nga ko, nañ ko soxla ngir ci ñun rek lay dellu. Lépp loo xam ne ñu ngi koy pratiquer ci ragal Yàlla ak liggéeyal Yàlla ak bëgg Yàlla ak jëflante suñ biir ci ni mu gën a rafetee, lépp ci ñun lay dellu. Wa bi hada al qadri yakfi lil mutabarriki tabarrukan. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.